Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Sénégal nag, hypocrisie bi daf fi bëri. Ah, hypocrisie nag, boo ko déggee, mooy ñi nga xamante ne ñi ngi dund ci àddina di def lu baax, ah, di def tout pour Sénégal baax, waaye duñ leen jox seen àq ak seen yelleef, duñ leen jox gëdd gi ñu leen war a jox, te duñ leen reconnaître, ah, ci bi ñuy dund. Dañuy bàyyi ba nga dee, ku nekk bëgg a nekk di wax naan dafa baaxoon, dafa defoon lii, dafa defoon laa, dafa defoon lale. Ah, te pourtant biñ fi nekkee di exister, nekk monument, di def lu rafet, lu nice, ah, nekk ci lu baax, ku nekk da nga ubbi sa gémmiñ, commencé di ŋaññaate, di leen ŋañ, di wax dañu soxor, dañu lii, dañu laa. Ay waay, Sénégal, Afrique, nañu bàyyi hypocrisie, nañu bàyyi hypocrisie bi, tey wax nit, tey waxante dëgg. Ah, bu fekkee nit mu ngi dund di def lu baax, ngir Yàlla nañ ko reconnaître lu baaxam li muy def te di ko jàppale. Waaye duñ la jàppale, dinañ la fakastal, dinañ la galgal, ah, dinañ la gasal kàmb, dinañ la jalal ay xeer. Échelle ba nga nekk nag, teg ci sa tànk di yéeg pour yegg ca kaw échelle ba, la ñuy xëcc rek, bif la nga daanu ci suuf. Pourquoi soxor? Lu tax ñu iñaan? Lu tax yéene wante wu ñu jàmm? Lu tax duñu waxalante lu baax? Dañuy lay bàyyi ba nga dëddu àddina, ku nekk di wax naan ku baax la woon, monument la woon, lii la woon, laa la woon. Nañuy waxalante lu baax, te ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di def lu baax, ñu di leen gracier, di leen tuddee ay affaire, di leen won ne ah, yéen kat am ngeen solo lool ci réew mi, ndax yéen a ngi fi nekk di def lii, di def lii, di def lii. Ñun kat ñoo la dimbalee lii, ñoo la defal lii, ñoo la defal laa. Papa Doudou Ndiaye Rose waxoon na ko, nekkoon fi monument di def lu baax, kenn faalewu ko woon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënuma citer sax seeni ay tur, ba ci suñu papa ji fi jóge bu yàggul. Sénégal, àddina kenn dëkku fi. Ku ñu ne ndokk sa bakkan rek, dinañ xëy ne la sigil ndigaale. Dee leen yéenante jàmm tey def lu baax. Te ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di def lu baax, waaye nit ñi dañ fi nekk di ñu naan dof la, waaye yow kii di dof, kii di nangam, moo kii daa tekki dara, di la yëkkati musiba mbabba kumba rek di la ko wax. Te lu baax rek ngay def, di defar rek, yor sa pusa di ñaw rek. Léegi buñ la tegee sa jàjja ya nag, bu desul lu teg ñu teg la ca jàjja ba rek pour yóbbu la rek ca armeel ya rek, ku nekk nekk nag di wax lu baax. Dee leen waxal nit ñi lu baax. Àddina dara yàggul, te ku ñam dund di nga ñam dee. Dee leen waxalante lu baax ngir Yàlla. Ay Sénégal, Afrique, duñu am reconnaissance ci yow. Da ngay nekk musicien, mën a woy, am talent, kenn du la jàppale, ñu lay fakastal, di la galgal. Nga nekk médecin, mun a faj, kenn du la reconnaître, ñu lay sosal, di la wax lu nekk. Nga nekk leneen ak leneen, nekk ca métier ba nga nekk di fa góorgóorlu, ñuy xool nuñ la liggéeyee pour nga daanu. Dee leen am reconnaissance ci nit ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. Dee leen am reconnaissance ci nit ñi nga xamante ne ay monument la ñu nekk ci dëkk bi. Tey moom sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.